Moom avant bi moom coow li bëriwul woon.
Avant bi coow li bëri.
Avant bi bokkut ak avant le 8 bi moom.
Waaw.
Keroog bi ma ñëwee fi bëgg leen a coole sax, nee nga ma ñii bu leen may promotion.
Waaw.
Maanaam daanaka nekkul woon lu kenn yi waxtaane.
Déedéet, kenn waxtaane ko.
Waaye bi mu jàllee nag, wax dëgg Yàlla, la ko nit ñi bëgg a waxtaane, ña ko doon def mer nag bu ko kenn waxtaanee.
Ñi ko doon def ñoo ne bu ko kenn waxtaane.
Ña ko doon def.
Aywa.
Télé bu ci def live bu paree menacé la ne la yaa ngi yàq, yaa ngi xeex président. Boo génnee commencement bi, ñu ne la commencement bi nga génne, boo bu dee da ngaa génne ngor gi, ñu ne la lii ngor, lii ngor gi la.
Photo bu jàll ñu ne bii lii la.
Waaw, maa boo génnee début Facebook, ñu ne la déedéet, da ngaa teel a génne lii début bi de.
Nga dem goot.
Boo bàyyee ba mu timis nga génne ko, ñu ne la lii bi mu timisee.
Kon daal amul benn bu ci bëgg, bëggu ci photo bu di fekk ci photo
léegi ba ngay génne. War na Yàlla, boo génne, maanaam damaa seetlu ay émission yoo xam ne dañuy génne émission kii bi nii bi mu leeree nii daal, maanaam gis mu yaraax nii. Bi ñu xëyaatee ñu ne ah waa gars yi nag nee nañ feesoon na, waaye bi ñu génnee démb daa xaw a teel daal, moo taxoon maanaam mbooloo mi bëriwul. Daal génnee beneen muy maanaam muy timis, affaire bi gën a wét, ñu ne la bii timis bi mu timisee la.
Bi mu timisee la.
Waaye léegi ab bis moom bu dul bëccëg nag di guddi la xanaa.
Waaw, ñaar yooyu am de.
Léegi nag ñoom ñi ko defoon na, wax dëgg Yàlla, nanguwuñ ko publier photo bi, nanguwuñ ko ci wax. Ku ree sax ñu ne ñun ngay ree. Waaw, kon nag moom meeting ba ca Mbuur moom, wax dëgg Yàlla. Maanaam bis xam naa avant bi moom coow li bëriwul woon lool. Donte ñoom nag dañ doon des pax. Mooy dañoo waa président dafa défier, xam nga Sonko dafa wax ne mooy avant, maanaam mooy avant seen ndaje moom ñu defoon ci hôtel ba. Quartier général loolu xaw ma. Sonko da leen waxoon ne feesu leen cabine téléphone. Boo xoolee loolu la Jomaay tontu keroog ca ndaje ma ba naan ko nañ bàyyi di jël politique di ko yemale ci suñu bopp. Am na ñeneen ñu politique balaa loolu ba doon wax joxe cité comme 93 Mimi Touré nekkoon na ci politique bi. Loolu daf ko doon wax ne ko am nga force politique. D'accord, mais bul def affaire narcissisme, lépp yemul ci yow, am na leneen lu am. Président boo xoolee loolu la wax. Soo xoolee loolu ci mois de mars bi la dañoo wooroon. Mais dañoo woori rek gars yi songu meeting bi. Parce que dañoo waroon a tontu Ousmane Sonko ne ko fii quartier cabine téléphone amu fi. Loolu mooy dëgg dëgg ndaje mi.
Ndaje mi loolu la.
Waaw, ak boo xoolee ñaari meeting rek lañ def ci sunu campagne électorale, mooy ouverture campagne terrain ACAPES ak clôture campagne terrain Stade Mbour. Stade Mbour nag, waa coalition Diomaye dañoo gëmloo Diomaye ne ko boobu moom, maanaam bu dee bu ACAPES bi moom boobu waa Pastef fa Dakar la. Waaye bu dee bii moom maanaam waa Ndiaganiao, waa nu mu tuddati fi Serigne Gueye Diop dëkk waay.
Sandiara.
Sandiara, ñoom Fimela, ñooñu ak Mbour gi nga jànge, ñooñu ñoo dajaloo woon maanaam foofu. Daanaka loolu la ñu xawoon a gëmloo.
Loolu lañ ko gëmloo.
Président, parce que leader politique yi fa dëkk, loolu lañ ko gëmloo. Léegi nag maanaam ñu delluwaat foofu kon, parce que lu kawe lañ fa defoon ci ouverture colloque bi ñuy tëj campagne bi lañ bëggoon a def. Moo tax génne nañ ci lu ma mën a tranché man, te xam naa ne xaaj bi sax mënu ma koo jàpp, lu ëpp 1 milliard. Waaw, entre télévision ak fay ay maanaam 2 millions tépp soxay bu ma nee indi nangami kaar dañ ko jox 2 millions. Loolu moom yu bari la. Bari na tamit ñoo xamante ne xaw ma loolu président yëg na ko, xaw ma yëgu ko, waaye man lu ma tranché loo xam ne ñi ko joxee, maanaam ay homme d'affaires. Waaw, ñii laal nañ 300, ñii 200, ñii ay maanaam ay naaru libaane yoo xam ne homme d'affaires yu mag yi, ku ci nekk da ngaa dugal somme yu dëgër. Loolu am na ñu def xaalis bu baree baree bari. Li ñu bëggoon nag mooy bu ñu ñëwoon, affaire bi fees dell. Maanaam ba nga xam ne kenn dox aj sax ci stade bi, ba nit ñi xam ak xim yi. Su ko defee bu ñu ñëwee nag dañuy def yee Pastef. Dégg nga?
Loolu la woon.
Loolu moo nekkoon objectif bi. Moo tax daanaka da nga doon koo ci xoolee day mattu rek naan ñi xaaral ba le 9 jàll rek. Mais effectivement nag bi ñu ñëwee ci le 9 nag, ñoom dañoo def erreur.
Ban erreur?
Mooy dañoo waroon a dem waxtaan ak Amadou Ba, ne ko mitinu Njalaxaan fay ay nit ñu ñëw, ku koy def noo koy defee, Amadou Ba jox leen circuit bi. Waaye ñoom dañ doon jéem a Pastef Pastef lu.
Waaw waaw.
Waaw, te mitinu Pastef nag moom nit ñi xaal lañ àndal, ànduñu lii. Bu Sonko ñëwoon toog ba mu yàgg mu ne 3 heures du matin laay ñëw sax, gaa ñi dañuy continuer tàccu di way di ko xaar. Dégg nga, kenn du xaddi. Waaye mitinu taf yëngal nag boobu waa APR ko xam. Mimi nag daa waroon a gis Amadou Ba ne ko léegi dimbali ñu ci, jox ñu feuille de route bi, mu jàngal leen ko. Mais malheureusement bi ñu ñëwee, président de la République dafa am déception yu baree baree bari ci bis bi. Première déception mooy moom, ci li ma jàpp, donte maa ngi ko doon vérifier, waaye xam yaakaar naa ne sax dëgg la, mooy dafa gonte fii keroog ajjuma dem fanaani Njagañaaw. Waaw, kon xam nga ku war a def meeting Mbour dem fanaani Njagañaaw pour samedi nga xëyee yeewoo Njagañaaw. Cela veut dire que mooy da nga bëgg a dem ca meeting ba. Loolu moom xanaa benn argument boobu rek doy na. Bi mu xëyee tamit dafa waroon a dalal maire yu baree bari yi nga xam ne ci département boobu lañ dëkk, pour ñëw ñu président dalal leen. Te boo xoolee schéma bi loolu la. Président du day waaxu rek ñëw ci meeting bi toog. Day dem dalal waa notable yeeg yooyu ci suba si, su ngoonee nekk meeting bi. Wa ilaa guddi ajuma gi mu dalal leen, bu ñu xëyee dem meeting ba. Loolu lañ tegoon. Bi ñu xëyee, président bi doon xaar lu mat 15 maire, gisut kenn.
Gisu leen.
Déedéet, kenn ñëwul.
Maire yi?
Waaw.
Lu tax?
Mimi daa nax Jomaay, wax naa ko sama benn post Facebook. Da koo gëmloo ne ko 300 maire ñi ngi fi di la topp. 300 maires yooyu, xanaa boo demee ci benn département war nga faa fekk 10 maires yoo xam ne ci 300 maires yi la bokk. Waaye man damaa déglu keroog, foofu laa ko nande bi muy présenté Obama maire Kër Mbaye Fall. Nga ne ex maire la, mu koy présenté en tant que maire. Laa ni ku am 300 maires du dem jël ex maire di ko présenté comme ab maire. Te yow son bu mosoo gis photo wuñ ne la 300 maires yaa ngi nii. Mosuñu laa jox commune yu dëkk, mosuñu laa jox seeni tur, mosoo gis ñu jox leen kàddu ci mbooloo, mosuñoo daje ba filmer leen. Fan la 300 maires yi ne?
Virtuel.
Ah, Assemblée nationale boo ko laajtee ne 300 maires yi fu ñu dëkk, député yëpp kenn ku ne am na département boobu dëkk, mu naan 300 maires yi Diomaye koo ci xam. Bu dul waa Tamba, man xawma ci région de Dakar bii benn maire boo xam ne wóor na leen ci la bokk. Léegi 300 maires yi xanaa asamaan lañ jóge ñëw. Léegi yow nga am benn maire boo xam ne moo fa ñëw te bis boobu la bokk. Nga jël ko yàlla ko teg ko ca kaw muy Issa Sall.
Waaw.
Président war a dalal maire yi gisut kenn, ñu naan non dana am ñu gedd ci suba si ak di système ak nangam nangam. Loolu moo njëkk a indi jafe-jafe bi. Sa waay gonte fa moom duggaan Dakar bàyyi leen fa.
Ah kon boobu dafa jóge Mbour ñëw
Ci la xam ne yëf yi, ah waaw, man de li ma jàpp laa wax ba fii ma toog. Mooy njaga ñaaw la fanaan woon.
Ok.
Pour war a xëy di recevoir bu ngoonee mu ñëw ci meeting bi. Ñëwoon na lu rafet lu mu war a sol, bindub discours pour war a attaquer ñoom Abass Fall mii def discours tontu leen. Ci semaine bi yëpp xam nga daa bari attaque ñu ko dóor. Dafa waroon a tontu. Yooyu yëpp mi ngi ci woon. Abbas boo xoolee foroon na ci dara mel na ne ba naan bu subaa bu leen dara bett ci discours bi président di wax. Ci Mbour. Loolu Abbas waxantu ko. Président da doon dem, mais cela veut dire que gars yi dañ koo jàpp di ko nax di ko nax ba dernier moment nag muy doog a yeewu.
Ok.
Léegi nag bi mu ko nandee nag daal dem.
Daal dem.
15 heures bi mu jotee gars yi teg baa yi kenn ñëwul, maanaam nit ñi dugg par benn. Boo xoolee dañoo nëbboon baa yi, xam nga foofu nga njëkk a xamee ne ñi xam nañ ne ci échec lañ jëm.
Li war a xew.
Dañu jël baa yi nëbb ko, bu 100 nit ñëwee ñu génne 100 maa teg yeneen baa yi ci des. Billaay xoolal baale ba lay wax ba ñoom rek laa doon topp. Après gars yi dem di dem di dem di dem, heure bi président war a yegg si. Normalement parce que ñoom ñi ngi woon foofu, damay bañ a publicité hôtel bi, am na benn hôtel bu ñu defee benn réunion ñoom. Doon xaar président pour bu génnee ñu rallier ko ànd ak moom ñëw.
Waaw.
Ñoom leader yëpp, Abdourahmane, Ablaye Tine, Mimi, ñoom Serigne Gueye Diop, ñoom ñëpp foofu la nekkoon. Boo xoolee ñoom dañoo yéex a ñëw. Léegi xamal ne président da doon ñëw tamit, su président ñëwul woon dana yebal Ajjuma Saw mu teewal ko.
Waaw.
Wala mu yebal Baro, maanaam staff bi président waroon a àndal ñoom ñëpp kenn ñëwul, parce que bi président absenté rek ñoom mënatuñoo ñëw.
Waaw.
Comprendre nga sécurité président tamit ñëpp a ko fa ne woon ñëpp. Waaw, maanaam forte sécurité ba fa nekkoon tamit, loolu bu dul woon président dafay ñëw du fa am. Troisièmement mooy télévision yi ñu fay yëpp, xanaa fayuñ ko rek pour benn maire taxaw naan madame Abdourahmane Diouf rek, xanaa loolu taxul ñu fay direct yi, am na message bu ñu waroon a jàllale kese. Léegi biñ ne nii ba xam nga yow saa Njoogu bi télé yëpp jékki-jékki takkusaan télé yëpp tàkkandoo.
Waaw.
Buñ tàkkandoo rek mbooloo mu dul jeex di tuuru, dañ naan Diomaye jëlaat na réew mi.
Waaw.
Saa loolu la doon teg. Waaw, waaye damaa jàpp ne Diomaye Yàllaa ko dimbali ci ñaar.
Muy lan?
Benn bu njëkk bi mooy mbir mi bu amutoon dañ koy jàpp di ko ndëgg sarax di ko ndëgg sarax ba élection yi ñu koy def 0,6%, maanaam mu def maanaam bureau bu mu dem am fa zéro. Le président africain ba waxoon organiser élection yi perte ko daan na du wàcc ndax opposition bi ñoo sàcc élection yi. Diomaye daan doon dem élection maire yi naan opposant yi ñoo sàcc élection yi parce que du gis dara.
Waaw.
Mais malheureusement bi mu njëkkantee ba def Meeting bi léegi gis na.
Meeting.
Benn mooy gaañi moom toujours dañuy jéem a dugal Diomaye ci xaalis.
Waaw.
Nañ def mobilisation, nañ def tournée, nañ def nangam, parce que dañoo bëgg a enrichir ci xaalis ci wàllu ci kaw Diomaye. Billaahi maa la ko wax.
Loolu lañ bëgg.
Loolu lañ bëgg. Mooy Mimi Touré, ñoom ñëpp dañoo am problème ak xaalis ba ci Abdourahmane. Léegi dañuy bëgg toujours événement am. Am na bëri ñoo xam dañuy yàkkamti murid gi woote dara, ay jàng wala dara, ñu profité. Waaw, Pastef gi sax am na ñoo xam ne bu Pastef wootee meeting rek am nañ kaañ.
Waaw.
Yu mbaay asani café gi maa ko yor ak maay bër mburu mi. Ñoom loolu la ñuy def, dañuy bëgg toujours xoolal lu ñu dugal Diomaye ba mu génn rek ñu dugal ci beneen. Dañu bañ toujours dañu bëgg di enrichir ci kawam.
Waaw.
Loolu benn la. Ñaareel bi ci des mooy man damaa jàpp ne sur le plan mystiquement dañ ko am lu ñu ko bëgg a def.
Diomaye.
Waaw.
Luñ ko bëgg a
Parce que Mimi Touré 93 la tàmbali meeting nee nañ.
Waaw.
Abdourahmane Diouf ñaata at? Ëpp na 10 at.
Waaw.
Serigne Gueye Diop ba mu jëlee politique du tey, am na 80 ans.
Waaw.
Fan lañ mas a fekkee ab sargal?
Waaw.
Ci politique da nga ko mas a gis? Da nga mas a gis sargal Macky? Foo ko gis?
Déedéet.
Mas ngaa gis sargal Youssou Ndour? Bëgg a jàpp doomi jàmbur ji juddoogut, nekk ci carrière politique bi doog a tàmbali, mandat bi doog a tàmbali, nga ne da nga koy sargal.
Waaw.
Léegi loo ko bëgg a def? Um.
Dañ ko
Man damaa yaakaar ne Diomaye ndeyam da koo liggéeyal. Billaahi wallaahi bu taxawoon foofu.
Waaw.
Ah, bañ wër ko ba um koog seen bajaaw yu ñuul yooyu naan ko sargal nañ laa nangam nangam ba catu ko ba bàyyi ko. Bu ñëwee bu ñibbisee dana gis teq-teq. Waaw, mais Youssou Ndour mi nga xam ne 40 at la musique dàq ko fi ñëpp, kenn moo ko sargalagul.
Waaw.
Bañ ñu nee sargal su Doudou Ndiaye Rose mooy ba màggatee bay bëgg a dem yoonam.
Waaw.
Sargal nu mu tuddati Amadou Makhtar Mbow, bañ ko fi sargalee ñaata at lañ ci tegaat? Ah, ñooñu Ablaye Wade bi ñuy bëgg a sargal mooy bi mu amee 100 at ba nga xam ne kooku moom. Waaye ku nekk ci digg àdduna bii di doxal demagoo fenn.
Waaw.
Ay màggat yoo xam ne sëñ bi ba jaaw weex tàll, kenn sargalu la, ñu war a naa la kaa ñu sargal.
Ñooñoo gën a yeeyoo sargal de.
Ñoom ñooñu nag bu doon sargal ñoom la Diomaye war a sargal. Kon 100 000 tur yu amoon ñu ko war a tudde. Bu leen neexoon lancé seen njaayum carte, wala ñu def leneen, wala ñu ne sax nemmiku Diomaye commune de Mbour wala dara, mais sargal ñoo ko tey.
Ñoo ko tey.
Dañ ko bëgg a um.
Ok.
Dégg nga, ñoom dañoo ñeeg waa ji bëgg koo um rek, waaye moytu leen Diomaye, moytu leen maire yooyu, kenn baaxu ci te bëgguñ la. Billaay.
Ok.
Danaa ci ñëw. Léegi nag ca bisu meeting ba bañ ci ñëwee.
Waaw.
Serigne Gueye daa ñu xool ba xool mbooloo mi.
Waaw.
Daanaka sëñ ay sées rek la fa séen, moo xam ne lii moom gën a wute élection, waaye sées mën naa xeex.
Waaw.
Mu woote gatsa gatsa. Sëriñ moom gatsa gatsa la xam. Dane woon Diomaye ñëwal mbooloo mi moom, man moom boo ñëwee mbooloo mee gañe nit ñi xam ne ay sées sées xeex la man. Mu ne léegi nag suñu bakkan yi la ñuy teg pour Diomaye am deuxième mandat. Te avant meeting bi waxutoon loolu, daa yaakaar ne mbooloo koy ñëw. Kon sëriñ moom affaire bi leer na ci moom, xam na ne buñ gatsa gatsa wut affaire bi du baax. Jël sées yi xeex. Waaye gatsa gatsa 80 ans moom da la yomb lijjanti.
Animateur bi nag.
Ok, nu mu tuddati?
Rahman.
Abdourahmane.
Waaw, DJ da raxu.
Non, Abdourahmane, xam nga Abdourahmane moom dafay ñëw toujours naan yéen a waxoon cabine téléphone lañ.
Moom bu ko nit ñi fàttee sax mu fàttali leen ko. Te moom ñaara tax mooy liñ jotagun defagun lépp cabine téléphone la. Bii ñu defoon ci hôtel bi. Dañ bi ñuy ñëw dañ ñoo joxoon ordonné bu kenn filmam public bi parce que kenn nekku fi woon.
Loolu la ñu waxoon.
Damal xool vidéo bi ba muy jeex, Jomaay rek la ñuy jël wala ci kaw tribune bi, mais kenn du jël mbooloo mi parce que kenn nekku fa. Ñu daan ne Jomaay lii leader yi képp lañu woo, moo tax bari wuti nit. Mais toujours ñoom dañuy ñëw di wane ne cabine téléphone la. Ci Abdourahmane ba mu dalee politique ak tey. Wan ma fa Abdourahmane ma sa taxawee mook junni nit, 1000 personnes, Abdourahmane mosu ko mobiliser.
Déedéet.
Mos ta gagné dara, mosoo mobiliser fenn. Ba ci mitinam bu mujj bii, salle bi mu ko defee muy unité africain, mooy salle ba gën a tuuti ci CICES, nga xam ne Ouzin Keïta sax woote na fa ba mu xaw a fees. Barke Yàlla, Ouzin Keïta sax bi mu fi def kii bi def na fa, feesal na ko. Loolu nga xam ne du dara. Yow Abdourahmane mës ta taxawal 1000 personnes, ñu ne la cabine téléphone nga koy wedde, te élément yi koy def kay mi ngi fi. Bu dee ka ca des nag Rougui Ciss moom daa am ñoo xam ne xaw ma dañoo jógee seen sala. Xaw ma maanaam yàgg seen sala tax bu naaju tàngee dañuy yéeg. Waaye moom xam nga yow yor micro bi naan fi nga koy daaj, mi ngi koy daajee, na nga ko fay daajee, neex na. Xam nga loolu moom dañu yaakaar ne naaju tàng wi, jant bi daa am yu mu yëngal ci yow, naan FRL gaa yow, naan FRL gaa yi ngay joxe. Yow léegi yow ñu naan leen nii da ngeen dóor Jomaay ay calmant. Nga ñëw naan Abdourahmane sa discours bi FRL gaa la, mooy yaa ngi dem, yaa ngi dóor Jomaay ay calmant. Xam nga loolu waxi dof la. Bu dee ka ca des Pape Faye moom. Pape Faye moom laa moom ca laa bàyyee man. Pape daa taxaw, gaa yi di dem. Pape naan bu leen dem, président ngi ñëw, gaa yi gën a dem. Bu leen dem, président ngi ñëw, gaa yi gën a dem. Mu ne bu leen dem, Sidi Diop a ngi ñëw. Moo xam ne
Léegi Sidi wala dee gaay.
Mais si dafa doo seen rek sax. Nee na président ngi nii di ñëw, gaa yi di gën a dem.
Ñu ngi koy seetaan.
Président ngi nii di ñëw, gaa yi di gën a dem. Mu rek rek waa Sidi Diop a ngi ñëw.
Loolu de rëcc na ma moom.
Léegi Gaa yi dañoo dem ba xam ne kenn xaarut président.
Waaw.
Maanaam nit ñi ñu fi andi dañoo yëgut ne sax Sonko ak Diomaye dañoo àndoon. Day taxalikoo, ñoom yëguñ ko.
Yëguñu ko.
Waaw, am na ñoo xam ne bi ñu leen dékkee micro, ñoom manqué gi manqué ceeb, manqué ci ndaje mi la ñuy wax.
Waaw, ceeb ba la jële.
Maanaam lijjanti wuñ Diomaye.
Waaw, macha Allah, c'est vrai, il faut mu gaaw parce que temps bi.
Léegi nag kon discours Diomaye ba mu fa def daal, maanaam moom Diomaye ci jëmmi boppam. Gaa ñi bu ñu ko bëggoon rek, bi mu taxawee noonu di wax, danañ xam ne kii nii mu waxee naan leen yéen da ngeen a mën a relever défi. Man défi bu ñu fa relever laa gisu. Kon maanaam meeting bi daal échec total. Moom la Sa Ndiogou. Léegi nag Diomaye dama koy wax ne ko ñun duñ say noonu, ñun waa Pastef. Parce que ban dalee ànd ak yow ak tey, liñ baax leen li ci ëpp moom jox nañ la ko. Jàpp nañ ne tamit man de ko radical laa sax ci sama digganteeg moom. Waaye ay nit bu fekkee da nga am ñaar, kii jàpp la te Yàlla dong tax, kii jàpp la te yow li nga la jàppee xam nga ko. Jàpp naa ne bàyyi ki la jàpp te Yàlla tax di toppi kee, loolu moom bokkul ci tawfeex suñu borom.
Déedéet.
Te man yaakaar naa ñaanal naa ko tawfeex nekk ci moom daal ba mu xippi bëtam xool. Parce que mas ngaa gis coalition Diomaye kuñ ne jur na doom ji Diomaye la ko tuddee?
Déedéet.
Mas nga koo gis? Ah, ñi ngi koy xañ ñaata doom?
Est-ce que duñu ay mag tamit?
Dit xanaa, waaye am nañ gone yu mën a jur nag.
Ay mag lañ, coalition ay mag lañ, ay mag.
Seen sët xanaa am nañ ñu mën a jur. Bu dee patriote nag, bu dee patriote, ñaata nit ñoo ci tudde doom Diomaye te mosuñ koo gis, mosu leen a recevoir, xamante wuñ tudde doom Diomaye sax ci boppam? Ñaata doom la patriote yi am yoo xam ne Diomaye Faye lañ ko tudde te mosuñ koo gis, mosuñ koo dégg, amuñ ci moom soxla? Waaye dañ koo jàpp te suñ borom tax. Ki la jàpp te suñ borom tax nag, kooku boo ko dee yemalee ki la jàpp te addina tax, xamoo li xew.
Dëgg la.
Kon maa ngi koy ñaan Dellu si waat xelam.
Macha Allah. Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, ñu gaaw parce que temps bi. Cheikh Bara, deal yi nag, yéen li ngeen di wax ni yëpp ndekete ci deal la ngeen nekk. Parce que Khalifa Sall génn na, wax na ni am na góoram gu ne ko woon ñii dañ leen di nax. Ñoom ñooy pouvoir, ñooy opposition. Dañ ñuy nelaw, nee na da ngeen leen di nelawloo. Deal yooyu nga xam ne bi Khalifa Sall xëy na wax ko ci penc mi. Noo ko
Waaw, loolu moom dama ciy gàttal. Mooy deal bu amee diggante Barth ak Khalifa la.
Ah.
Waaw.
Bart.
Barth ak Khalifa ñooy deal.
Bart Khalifa nu ñuy dile?
Barth, Khalifa daa màggat.
Ah.
Xam na ne 75 ans yi daanaka rafet na, 2 at koy bëgg a manqué. Kon parti bi moom mënatut a dem. Te bëgg na ko yàkkal Barth ndax ñi mu àndal ñëpp Barth ci yor weccet bu mu ko mën a mosal. Booba Barth mi ngi ci mairie Dakar bi. Mu ne ko su ma la falee nii jox la parti bi du baax. Léegi meral génn ma jox la parti bi. Waaw, Barth yi mermerlu.
Day mermerlu.
Waaw, Barth day mermerlu. Fii ne ñoom ma jóob ak booyam yooyu mu yor yëpp. Fii ne Barth la ñuy liggéeyal mais xamuñ ko. Après da leen yàkkal Barth. Moo tax ñi ci naan la te xam dara te bëgguñ topp Barth bàyyi nañ. Moom moo xam deal, moo deal ak Barth. Parce que biñu nekkee Yewwi Askan Wi, Barth moo xëy di deal ak Macky. Khalifa nekk ci Sonko di wane ne andul ci deal bi. Ba Barth diilee di deal ba mu nooy, da ko ne ñëwal. Mu ñëw, ñu dem dialogue. Daal di nekk candidat ba fa Sonko. Bi ñu demee ba ci biir, Khalifa gis na moom affaire bi doxut ak moom, daa bëgg a ber Barth, moom mi ngi deal ak Barth. Kon moom moo xam deal. Bu dee nii ma ko waxee nag, maanaam comme fi mu taxaw di wax rek fi laa taxaw di wax. Waaw, loolu daa yomb.
Fi mu taxaw di wax.
Fi mu taxaw di wax laa taxaw di wax. Parce que diggante Diomaye ak Sonko, xëy na Khalifa gis na Sonko taxaw ak Diomaye, tëjal ko biton bu bam. Wala boog xaw ma da koo tëjal biton bi wala da koo dugalaatal karabaatam ah. En tout cas daal ci fii biton bi, diggante biton bi karabaat bi am na lu man-man bu mu fa def, def ni loxoom rek. Khalifa gis loolu daal di jàpp ne moom comme Sonko li ko Diomaye def yëpp, bu fekkonte ne lii du dil, kon Sonko waru koo mën a defal lii. Te xamul ne Sonko amul ak kenn maanaam problème personnel. Sonko ku mu amal problème, problème politique la am ak yow. Mooy ngëm-ngëm yi mu gëm ci Sénégal. Soo ko gëmee Même ngeen ànd doxal, soo ko gëmalul, même boo doon rakkam ju mbokkal, maanaam mënatu leen a dem. Loolu la wane ci lépp. Maanaam amul ak Diomaye problème personnel, amut ak Khalifa Sall, amut ak Barth problème personnel. Ñoom nag dañoo jàpp ne Sonko problème personnel la war a am ak Diomaye. Te fu fekkonte ne problème personnel la wala ku la tooñ te bàyyiwoo ko rek, da ngaa diil ak moom. Kon Khalifa Sall kon mook Sonko ñoo njëkk a diil xanaa. Ndax moom Sonko nekk na fi tête de liste 2022, war a nekk président Assemblée nationale. Ndax boobu bu Sonko ñëwoon nekk candidat, nekkoon ci liste bi, dinañ jël majorité bi, te bu boobaa bu demee assemblée mooy nekk président assemblée. Khalifa Sall di defi man man di defi man man ba yàq liste ba. Ah, taxut Sonko bàyyi ko, daa continuer, maanaam mel na dara xewut, waxu ko sax lu ñaaw, ànd ak moom continuer. Su fekkente ne nag Sonko Diomaye da koo tooñ te bàyyiwu ko rek, nga ne kon dañuy diil, kon balaa diil ak Diomaye yow la njëkk a diilal xanaa. Affaire yi moom il faut ñu koy waxante rek te Yàlla tax.
Macha Allah, am na solo.
Du Donald Trump nga ne dem na Chine. Ñaar ñu gën a bañante ne ñaar ñooñu daa am. Waaw, nit ñi mën nañoo am ay problème politique ba pare, maanaam am ci lu ñu daje. Loo xam ne lii moo leen boole, su loola jeexee nag jeex na. Mais gis-gis politique yi moom ku nekk xam na ne Sonko dafa am gis-gisam, Diomaye am gis-gisam, loolu leer na Khalifa Sall nañ.
Macha Allah.
Te aussi que Sonko moom tappaleeg dil ak naxaate, Khalifa war na cee mën a bindu téere ci Sonko. Xam na ne bu doon koy dil wala koy gedd, bu ciy wax dina ko wax ci keneen ku digganteem ak Diomaye, dana ne ba ma àndeeg moom doon nañ def nangam. Wala gisoon naa ko mu def nangam, wala déggal naa ko nangam. Waaye koo xam ne ànd ngeen ay at, jamono yi mu gën a mettee, dee taxaw, kaso taxaw, mësta dil, mësta tappale, nga bàyyi ba jamono neex nga naan ma ngay dil. Ku dilut ba jamono naqaree doo dil bi jamono neexee.
C'est vrai, macha Allah. Cheikh Bara, Cheikh Bara nag, dialogue bi, président pousse na dialogue bi. Nee na dialogue bi comme que Tabaski gi ko pousse quand même. Nee na dialogue bi mënta ko léegi dinañ ko def dialogue kii, maanaam di woo par ñenn ñuy dialogue ndànk-ndànk, mais dajaloo beeg constitué, maanaam daal dajale gars yi daal moo dul mën a nekk, waaye mën na ne si naa woo Baara dialogue ak moom, woo son bu dialogue ak moom, woo kii dialogue. Noo jàngatee dialogue?
Waaw, Diomaye daal maanaam li mu ñu war a wax mooy transhumance lay bëgg a def. Te it jàppoon na ne bu toogee ca këram gu ndaw ga, yónnee otom bu ndaw boobee ci guddi, ñu dugal ci nit, ñu indil ko ko ci guddi gi, ñu waxtaan, loolu doy na sëkk pour kenn bañ koo yëg. Def na ko ci Amadou ba nit ñi yëg ko. Boo xoolee ci émission bi xaw naa assumé ne moo ko def, naan amu fi lu ñuy nëbbu. Léegi xam na ne boobu doxut, mu ne kon baal ma légaliser ko ci këyit ba boo gaa yëgee sax ñu ne garaw dañ doon dialogue. Waaye dialogue moom léegi nekkatul dialogue, kon pet la, maanaam di nëbbu Sénégalais yi di waxtaane loo xam ne kenn yëgu ko. Loolu man loolu laa gis. Leneen li nga xam ne am na ci tamit mooy na wax li muy dialogue lan la.
Wax li muy dialogue.
Loolu la waxut ba tey. Ana terme yi génn gut de terme yi nag, man li ma xam laa wax de, mooy Jomaay moom, te loolu dama koy yëgal Sénégalais yi. Jomaay bi muy dem yoonam wii leen donc ko yóbbu woon fa mu dem. Mooy Kenya gam dem. Mooy ànd ak ministre des finances. Bu ñu demee jébbal seen bopp Macron. Jébbale réew mi, jébbale économie réew mi, te noonu lañ ko defee.
Noonu lañ ko defee.
Noonu lañ ko defee. Bi muy dem, c'est la première fois ma gis président de la République génn Sénégal gi ànd ak benn cote ministre, muy ministre des finances. Képp lañu àndal. Ban demee wax na ak Macron, lan wax ak Macron nit ñi xam nañ ko. Def ne Macron, gis nga restructuration de dette bii. Su ci Jomaay dellu siwaatee, bu mu leen bett, parce que dugg na ci terme waxtaanam ak Macron. Te dana ci dellusiwaat. Te moom gis nga ko taxaw na fépp mu ne restructuration de dette du am, dañuy continuer, ñun demuñu défaut de paiement, amuñu benn problème. Restructuration de dette Ghana, Defe naa Zambie, ah, ba ci Éthiopie. Dëkk yi ko def yëpp. Mais après lan la leen jariñ? Ba ci Sénégal def na ko en 93. Lan la ko jariñ? Ay 91 ba 93 lan la ko jariñ lu dul continuer topp kook ay problèmes yoo xam ne du jeex. Ñun défaut de paiement mi ngi mel ne nga luyee ci kër, di fay, borom kër gi xam na ne yaa ngi fay luyaas bi, donte difficulté nga koy fayee. Waaye yoonam nekku ci, yaa ngi koy fay. Nga xëy suba nag mu ñëw ne la fay ma, nga ne ko mënuma laa fay. Mu ne la nañ négocier. Négocier bi moom mënta weesu xoolal la nu mu def ba nga génn këram. Loolu mooy restructuration. Suñu nee Sénégal ni ñun mënatuñoo fay. Négociation boobu ñu ñuy defal, même bu ko nuroo, man dañuy génnee ci carte économie Sénégal, Afrique, addina bi, donc teg ñu ne ber ñu xam ne ñun bokkatuñ ci ñi man dara. Loolu nag la Sonko di bañ, loolu la Jomaay doon bañ. Mais nag xaw ma lu ko jàpp ba mu bëgg a dem ci Macron di fa sensé discours. Affaire u dette cachée bii, moom moo waxoon ne, te waxal na ko boppam ne moom du fen Sénégalais yi. Li fi nekk la leen di wax. Ba mu fa demee am na beneen discours bu mu fa tàmbalee jël boo xam ne bokkut ak loolu, ndax day mel na ku bëgg a wax ne bu du woon ak Sonko du ma ko nangu. Dégg nga, yooyu yëpp mi ngi ci. Ak tamit maanaam koo xamante ne Macron 2027 lay dem. Nekkatul dara.
Macron sax ay jafe-jafe la bàyyi.
Soo demee ci kanamam di jébbalu, lan ngay jébbalu ak ci kan ngay jébbalu? Xanaa booy jébbalu sax nga def ci bàyyi ba président bu bees bii ñëw. Mën naa am sax mu doon Mélenchon. Xëy na. Ah, mais nga jébbalu. Bu dee sax mun jébbalu ci France mënut a ñàkk, mais koo xam ne daa dem bay jeexal, ngay doog a dem di jébbalu ci moom, lan la lay jariñ?
Dara.
Aussi que yoon bi ñu jël muy plan de redressement bii ñu tëral, suñ ko aboutiré 4 75 %, donc problème bi day réglé. Waxuma laa nag bu ñu ko réussir 100 %. Kon donc Diomaye nañ ko xamee noonu. Man lu wóor laa leen di wax nag, te da ngeen ko gisal seen bopp. Bi muy dem bii yoon, Cheikh Diba dong la àndal, muy ministre des finances. Ñoom ñaar képp ba ñu demee, lañ wax ak Macron mooy jébbal seen bopp, jébbale réew mi, jébbale koom-koomu réew mi. Te loolu jéego yi ngeen di gisaat nii ci kanam dana am. Waaw, moo tax bu ngeen gisee digganteem ak PM bi gën a jax, gën a naqari, bu mu leen bett. Parce que fi mu jëm moom xam naa ne Sonko du ko nangu. Ak lobby góor jigéen yi di ko menacé tamit ci wàllu économie jaaxal na ko lool, te yaakaar na ne bu jébbaloo ci Macron loolu du am. Te ñooñu dañuy sóob dong, mënuluñ ko dara. Te gis nga Macron discours bi mu wax. Macron fi mu ñuy buubee di ñu sànniwaat naan soxlaatuñ leen, ñoom foofu la ñuy dem ñun di jébbalu. Donc loolu il faut nu téye ko noonu. Bi ci des mooy affaire dialogue yi moom du dara lu dul politique Ak weddi sa bopp, ndax ñun ba ñuy opposé wu mosuñoo gëm dialogue. Kon mënuñoo dem ba yor pouvoir mel ne ñun buñ dialogue duñ doxal. Bu dee ci économie, da nga cee am ay gis-gis yu wóor yoo waxoon Sénégalais yi ba bañ fal la, doxal ko. Bu dee jàmmi réew mi, xanaa am nga loo ci xalaatoon balaa ngay doxal. Bu dee ci côté finance, bu dee ci côté lu mu mën a doon ci wàllu luy doxalum réew, da nga koo bindoon ci sa programme, jaay ko Sénégalais yi bañ jënd ko. Ñeneen ñi ngay woo muy Amadou Ba, ñoom buñ ñëwee di la jéem a gëmloo fii ne nii Amadou Ba moo ko xelal lii. Ay affaire restructuration moo ko xelal. Affaire dialogue bii dañ ci demal, dialogue économique ci la jëm, dañuy def restructuration, loolu la bëgg a def. Te Amadou Ba li mu bëgg mooy maanaam fexe nga dóor la ci kaw Sonko, nga def lu mu àndut, mu dem dóor la ci kaw Macky, dégg nga, coow li na kur mu profité ci politiquement. Loolu dong la. Mais moom Diomaye dafa war a xam ne genn gàllaaj la am ci àddina mooy Sonko. Voilà.
Doxal sa son bu aywa.
Voilà, jërëjëf sëñ Bara, jërëjëf Sa Ndiogou. Cheikh Bara, man fi ma bëggoon ñu ñëw fi rek, xam naa vidéo bi teg ko dafi xaj. Keroog ci assemblée gis nañ leen yow ak sëñ Abdoul Ahad, mu mel nii daal jàpp na ni yéen da ngeen xaabaabal leen ci yéen, ndax ni ngeen di doxee daal jaaduwul ci ay discours yi ngeen jëmale ci président Diomaye. Mu jàpp ni daal loolu jaaduwul. Ndax mën nga ñëw ñëwaatal ci seen fenqalo bi amoon foofu ci assemblée?
Waaw, fenqaloo bi du fenqaloo dara. Maa ngi dégg am na sax kilifa diine yu nekk Touba yooyu ndeysaan yu ma seen benn kii woo naan ma ndax da ngaa joteeg Laat Njaay wala yaa Omar Bamba. Ma ne ko déedéet, ñun mënuñoo jotee Laat, sunu Laat maa ngi moom noonu la. Mais man sama mbokk la, mais sama xarit la. Man ak moom ak Omar Bamba boobu foo ñu fekk assemblée ñooy toog, même lekkandoo, naanandoo, lépp ñoo koy defandoo. Dégg nga, dafa am lu muy doxee moo xam ne man ànduma ci, man tamit xëy na am na lu may doxee lu mu àndut. Loolu moo nekkoon problème bi. Mooy moom daf ne ñoom Marie Rose DC yi buñ fi waxati, parce que bu ñu waxee dañ leen di dàq, remplacer leen ñeneen. Ma ne ko yow ñooñu bu ñuy noppi du yaa leen koy wax, parce que yow Jomaay wax na, yow waxal, waxal, waxal ak Jomaay. Kon boo jëlee seen place ñu noppi ñoom. Loolu moo nekk suñ coow. Léegi après bi ñu ñëwee foofu, mu bëgg a mu bindu kene moom day rendre compte moom ak Marie Rose. Ma ne ko boo bindoo damay bindu, soo waxee ci moom ma man ba ma jëlee ci sa kaw laa jëm man tamit. Loolu la woon rek. Bi mu paree noonu ñëw di kaas, ma ne ko dóor ma, dama doon tooñ rek nag booba. Man voilà, non, amuñu benn problème. Waaw, mais dafa am lu mu wax nag loo xamante ne toujours soxna Juma Saw da koy wax lu bari. Mooy cadre yi ñun ay cadre lañ, mel ne parti bi dafa am ñu war a noppi di wax, am ñu noppi war a wax. Te jàpp naa ne politique bi du loolu. Benn politique boo xam ne da ngay def politique exclure, mooy di dàq ay nit ne leen tëj leen seen gimiñ, noppi leen, te ñoom la ñuy def même bu dul, même buñ ko wërte woon a def sax ma ngay dox. Nga ne leen léegi da ngeen tëj seen gimiñ parce que ñun ñoo jàng li ñoo jàngalaa. Te cadre daanaka boo ko xoolee, maanaam tey sax maa ngi koy profité waale nuyu ko Amadou Ba Babo. Samedi bi incha allahu taala si ses cadre yi Pastef yi dañ fay daje. Dégg nga, xam naa soxna Juma moom bëgg na naan na cadre yi wax, na cadre yi wax. Léegi cadre yi dañuy wax samedi, xanaa dana fa dem.
Samedi ji di ñëw.
Waaw, parce que moom Abdourahmane Diouf woote na mu dem. Ñun woote nañ le 8, tegu fa tànkam. Ñu woote journée martyr, tegu fa tànkam. Léegi cadre yi dañuy wax samedi, xool ko du fa teg tànkam.
Du ñëw.
Du ñëw. Et pourtant moo bëgg a toog nag naan parti bi daa am problème crise. Moom moo am crise parce que waa Somone dañ koy waaj a dàq.
Déet waay.
Pastef Somone. Léegi nag ci cadre yi dong la bëgg la ngaa miitu. Waaye baabooy maa ngi koy wax ne ko cadre yu baax yi nga xam ne dañoo am xam-xam, mën a wax lu ñu dégg, xam lan mooy intérêt parti bi, ñu nekk ca. Ñooñu moom duñ noppiloo Bara Ndiaye, duñ noppiloo keneen. Léegi gis nga Pastef amul problème mu cadre ak ku dul cadre, parce que loolu Ousmane Sonko moo ko dindi. Ousmane Sonko moo ñëw daanaka balaa wax dara day wax olof yu leer nañ ba ñëpp dégg, mu doog a wax français, te li mu koy wax bëriwut. Su bindee ci français bu noppee da koy bind ci olof pour sax jaaykatu caax bi, ambulant bii, mbir mi wàcc ba gën koo fekk si. Révolution bi Ousmane Sonko def, daf ko def ak masse populaire bi, mooy ñi nga xam ne jànguñu, ñi nga xam ne amuñu xaalis, ñun ñëpp la boole takk leen, maanaam gëmloo leen seen bopp ci réew mi, ñu ànd doxal. Ñooñu mënuñoo dem ba ca kaw la Sonko doon def réussir gu toll ne ab garabu garabu man di wax ñi koy déglu ci plus de 50 000 personnes. Nga ne garabu garabu boobu, malgré que suñu révolution bi moo ko jur, mais nañ ko rayaat ba mu dee parce que du cadre.
Du cadre.
Dégg nga li ma waaj a wax ne ma bu la àjjuma sax waxatee ne du ngeen cadre, ne ko yow cadre nga, waaye ñun ay buntu lañ. Ay buntu lañ.
Waaw, cadre kese amul njëriñ.
Waaw, ne ko cadre nga waaye, cadre nga waaye ñun ñooy buntu yi. Léegi nag cadre ak buntu dañoo war a ànd.
Waaw, dëgg la.
Waaw, dégg nga. Léegi nag tamit nga mayaale ma lool sax tax sama xel a ci dem rek. Samedi ak jàmm, Pastef dañoo am xew. Mooy Samba Tall Sarr day def meeting rentrée politique am, dafa jóge ci parti rawale di dugg ci parti raw muy Pastef. Dégg nga, daa bàyyi Abdourahmane Diouf, weddi ko, ñëw ànd ak Sonko, war a ànd ak ñun. Pastef nag wax dëgg yàlla, Samba Tall même bi mu nekkagut suñu parti sax dañoo amaloon njëriñ, te fa mu nekk ña ngay jooy rek ndax daa am njëriñ. Te ngéej moom ñëpp ña fa nekk te gëm rawale moom xam nañ ne waa ji élément la. Su kooku ko toll noonu nag buy ñëw ci yow da nga koy tatagal. Moo tax maa ngi ñaan leader yëpp ku ci mën a déplacé wu dem ngaay, ñu dem fekkeel ko bisam boobu ba mu xam ne ñi muy fekk si ñun yëg nañ li muy def si loolu, amal nañu njëriñ.
Samedi lay
parce que samedi incha allah man dinaa dem ba ngaay fekkee ji ko, mais maa ngi ciy woo leader yëpp.
Dinaa wax Fallou Goumbala.
Pastef yëpp tamit militants yi, ku mën a paas, ku mën a dagg oto ñëw biis, ñëwal ñu teeru Samba Tall mu ñëw dugg Pastef. Parce que ñeneen gars yi ci des yëpp ñi ngi xel ñaar naan dañoo siisam déet. Ni ñuy dalalee Samba Tall nag moo ñuy wan ne ñun siisuñu ko am xam-xam te jub te say loxo set. Boo ñëwee ñu dalal.
D'accord, dinaa wax sëñ Fallou Goumbala incha allah samedi ak jàmm dana dikk. Li nga baal mi rek ma mujjee ko, sëñ bi ka bi jiite OFNAC léegi dafa def déclaration war ni déclaration patrimoine bi ñu doon xaar ci jëwriñ yi président fal, ñu ci ëpp dañoo lànk bañ koo def.
Ministre yi.
Waaw.
Ah, loolu dégg naa ko, waaye moom bu fekkee li muy woote dëgg la na ko wax. Ministre yi ko joxewul wax na ko.
Déedéet, déedéet, dañuy ci ëpp rek.
Ministre yi ma jàpp ne defuñ ko mooy ñi ci gën a jege Diomaye te ay nekkay sàcc, ñëpp xam leen. Dëgg la, man fii ma toog nii mën naa la ci wax ñaar ñoo xam ne bu ñu ko defee dana ma bett trop.
Ndax li ñu yor ci seen compte yi bari na lool. Waaw, te buñ ko génnee aw, buñ ko joxee aw yat génn. Waaw, man xam naa ci ñoo xam ne sàcc lañ de te xëy xarite Jomaay lañ. Billaahi. Na ko wax Moustapha, na ko wax. Man li ma wóor mooy bu ko waxee du doon Sonko, du doon nitam. Waaw.
Ok.
Ministre yi wër Jomaay yi nga xam ne dañ koo jege, man xam naa ci ñoo xam ne li ñu yor ci alal du buñ leen ne déclaration. Ah non, damaa def, damaa ne ci réew mi rek. Buñ nee dama ne la kay, xam nga yow yëf yi boobu moom ñoom ñooñu dañu ngurum ngurum yi te man damay dégg ngurum ngurum. Dégg nga, dama ne la am na ñoo xam ne bu dara desul lu dul ne leen déclaration patrimoine wala ñu dàq la. Ñu dàq leen moo leen gënal li ñu yor ñu wax ko nit ñi. Waaw, te maa la ko wax. Te Moo leen ko gënal ndax ay milliards lañ denc seen compte yi.
Dàq leen ko gënal.
Waaw. Dégg nga, léegi nag kon moom na génne tur yooyu parce que ñooñu dañoo wàccoo wut ak yoon. Comme mën a doon naka génne ne diw mii defut déclaration patrimoine, mu leer nañ. Après li ci des nag justice moo ciy doxal wala sénégalais jël seen responsabilité. Mais bu fekkee 25 ministres lañ yor, ñaar ñett ñoo ko ci bañ a def, nga naan am na ko ko ci defut, yaa ngi taqal ñëpp. Na ko wax. En tout cas du bokk Pastef moom. Waaw, da nga yaakaar ne gars yi ñi topp Jomaay di daw di yuuxu bay sëqat, da nga yaakaar ne ci loolu lañ ko defee? Ah.
Daa am lu ñu nëbb.
Dañ leen a jàpp ci point.
Point.
Waaw, dañ leen a jàpp ci code, moo tax ñi doxee noonu. Mais Moustapha Ka maa ngi koy ñaan loolu na ko publier.
D'accord.
Seen i tur.
D'accord, jërëjëf. Jërëjëf Cheikh Bara, kon loolu la ñu indi woon ci rubrique gu victime du net.
Temps bi jeex na.
Waaw, mu jigéen nee na jeex na de.
Waaw, temps bi jeex na, waaw.
Wala jeexut?
Jeex na tàkk.
Waaw, bu defee 30 secondes rek ma wax Jomaay, ma wax Jomaay après meeting bi li mi wër di wax ba xam dëgg la am déet.
Aywa, waaw.
Waaw, Mimi de nee na wax na Jomaay quatre vérités.
Quatre vérités.
Barke Yàlla.
Ah, lan la ko wax?
Waaw, te jëmee mi meeg Jomaay, xam nga waxoon naa ko Jomaay dana xeex ak yow. Nan dem. Xam nga nee na président moo la gën a xam calendrier ci wàllu voyage.
Waaw. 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 Waaw.
Bis bi muy dem xam na ko, heure ba muy dem xam na ko.
Waaw.
Te meeting bi waxoon nañoo ak moom ba mu jàpp ko.
Waaw.
Kon su waxee ne meeting calendrier bi la, loolu nee na loolu day mel ne maanaam waa coalition bi dañoo xamul lan mooy état. Donc Ci groupe am yooyu la ko wax.
Fan la waxee loolu? Ci groupe ya?
Waaw.
Yaa ngi ci groupe ba yow?
Ah, maa ngi xam ne moom daal nee na wax na président quatre vérités. Te xam naa ne waxul dëgg nag, day bàkku ci kanamu nit ñi rek. Ndax moom Jomaay moom nangu na lu ne ba mu des ko ko wax dëgg.
Léegi loolu ci groupe ba la ko wax?
Ca la ko wax. Ba pare, non, dafa tas groupe bi, jëlaat ay homme confiance am.
Am ko.
Dégg nga?
Homme confiance amul ci groupe.
Non, daal leen dugalaat feneen parce que day xaar bu ko gaa yi ne ay ci rek mu tegee ñooña. Mais Quatre vérités la ko wax nee na.
Nee na wax na ko quatre vérités.
Waaw, mais aca après léegi ñoom nee nañ seen meeting bi daa réussir, baax na, président kontaan na.
Waaw.
Aca nan ca dem.
Ok.
Waaw, waaye yow xam nga ne jël président de la république ne ko jógeel Dakar ñëw ba Thiès, romb Thiès ñëw ba Mbour, koy waxal nga ne ay sées. Wax dëgg Yàlla, loolu xam nga ne waxtaan ak i sées moom, loolu président de la république du ko def.
Wallaay ndeysaan.
Ah.